RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Man fii ci Sénégal, bu ñu tuddee noon ma rus. Xëy naan sa café ne am naa noon, waxuloo dëgg. Xëy dugg ci sa voiture bu rafet ne am naa noon, waxuloo dëgg. Soo amoon noon doo ko tal. Doo ko tal, ndax noon dafay man xam sañ. Waaw, yii bu amul ku gàtt xel nga amal affaire. Waaw. Te ku gàtt xel du noonu, ndax nitu bakkan la. Te ndegem sa bakkanu bopp nga àtte nu la topp ngir bañ a ñàkk, naka ngay toppi ji nit ca bakkanam? Ah, kooku mënul nekk. Moo tax baat dina sànk nit, surtout bu ko aada firee. Aada bu firee baat rekk mu sànk nit. Yow kay ni nga baree noonu, yow kay nangam nangam, yow kay ana noon ya. Ana ñu? Sëriñ Babacar mas na ko wax, waaye ci aada la ko teg, xam na ko, tegu ko ci xaqiqa. Ci aada la ko teg, tegu ko ci xaqiqa bi may dégg. Ndax daf ma waxoon ni ma yaa may ëppi noon, waaye ci aada la ko teg, ndax moom mooy borom xaqiqa. Ku ànd ak borom xaqiqa, naka ngay amee noon? Mënul nekk. Mënul nekk.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.